Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars, dellu si waat ak yéen seen actualité si nu mu gën a yaatoo, di leen defal lu ñuy wax round up de l' actualité. Waaye bi yoon damay sukkandiku ci njiitum Amérique ba woon di Barack Obama pour mën a farañ fàcce lii nga xam ne mooy actualité bi. Xam ngeen ne Barack Obama, avant muy doon njiitum réewum Amérique, ci lii nga xam ne moom mooy campagne électorale bi, dafa am ay digg yu bëri yi nga xam ne defoon na ko avant muy doon njiitum réew. Waaye ci digg yooyu noonu, am na benn bi nga xam ne man jàppoon naa ko ci. Dafa newoon ne bu doonee njiitum réewum Amérique, dina tëj lii nga xam ne mooy Guantanamo, te mu nekk ay terroriste wala ay jihadistes yi nga xam ne leen jàppoon ci guerre bi nga xam ne moo amoon ci Afghanistan. Waaye doon na njiitum réew Amérique, am premier mandat, Guantanamo tëjul. Mu defaat deuxième mandat, Guantanamo tëjul. Pour wax lan ne des fois nit dina am yéene bu mat ne bu nekkee ci biti, bu duggee ci biir dina super ñi lii, waaye bu duggee ci biir mu gis lu ñuy wax les réalités du pouvoir, mooy maanaam nga jànkonteeg lii nga xam ne mooy dossiers yi ñu tegal la ko, nga xam la ca mën a nekk ak la ca mënul nekk. Ndéem sax yow da ngaa yëkkatoon ay kàddu yi nga xam ne mooy maanaam ay promesse électorale la, di wax ne naa super ñi lii wala naa changer lii, waaye réalité du pouvoir day faral ba tax ne yow boo toogee ba jàkkaarloog mbir yi, di nga xam ndax la nga digg woon di nga ko mottale wala doo ko mën a mottali. Loolu daf may tax ma dugg ci lii nga xam ne moom mooy actualité politique nationale. Xam ngeen ne njiitum réew bu bees bi nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko, am na ay promesses yu bëri yi nga xam ne tegoon nañ ko ci askanu Sénégal. Léegi nag, ci promesses yooyu noonu, gis ngeen ne waxoon nañ ne dañuy def lépp li nga xam ne poste bu mag la ci réewum Sénégal, dañuy def lu ñuy wax appel à candidature. Léegi nomination yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a génn nekkul appel à candidature, maanaam nomination directe la. Dañoo jël ay nit tabbaleen directement. Mu nekk benn mbir bi nga xam ne suñuy adversaire ñu ngi koy teg ci table bi. Mais yemul foofu. Am na kenn ki nga xam ne nee na Ousmane Sonko, bu mu nekkee opposant ak waa Pastef, dañ doon wax ne réew mi neeta ko bandum moo fi am, te ñoom jàpp nañ ne neeta ko bandum warul nekk dong ci ab askan. Waaye lii ñu gis aussi neeta ko bandum la, ndaxte nomination yi nga xam ne moo amagum juróom, ay inspecteur des impôts lañ. Mu mel ni kon kii nga koor bi nga xam ne ñoom fa lañ sokkee ko di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñoom ñu ngi ràccal seeni collègues de travail, ndaxte cinq li ëpp ci nomination yëpp ay inspecteur des impôts lañ. Te jàpp nañ ne inspecteur des impôts yi nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xarañ ci société sénégalaise wala ci askanu Sénégal, ndaxte am na ñeneen ñi nga xam ne aussi am nañu ay compétences. Loolu pour wax lañ, loolu mooy lu ñuy wax les réalités du pouvoir. Man Pastef la bokk, mais je ne pratique pas la langue de bois. Il faut dire les choses vertement. Xam nga lu tax? Parce que man dara tënkuma. Am na li nga xam ne bañ koy wax, man dama ko fekkee, ma àndoon ci di ko défendre. Tey bu ñu gisee ay mbir yi nga xam ne ñun ñoo ko promettroon, te mbir yooyu noonu ay nit yi nga xam ne ñun dañ leen doon opposé, lu ñu leen may dara ñu koy teg ci table bi aussi baax na. Aussi ñun tam ñuy nangu ne am na ay promesses yi nga xam ne ñun ñoo ko defoon te commencé wuñ ko motale. Pour wax lan que am nañ occasion di redresser la barre avant mbir di gën a sori, mooy maanaam comme que defaguñu un mois ak lii nga xam ne mooy attente yu fort yi nga xam ne am nañ, même bu fekkee ne am na lu ñuy wax la réalité du terrain. Ndaxte yow boo jàngee, boo defee formation, nga am métier, nga am diplôme, ñu tàggat la ci lépp, soo commencé liggéey, la nga jàngoon ak la ngay fekk ci terrain bi lu wute la. Fii képp ki nga xam ne def nga formation, moo xam automobile, moo xam comptabilité, moo xam gestion, moo xam lu mu munti doon, agroalimentaire, soo nekkee ci terrain bi dëggantaan ngay xam lan mooy les réalités du terrain. Ndaxte école ba nga xam ne dañ la fay jàngal xam-xam, di la fa tàggatal xam-xam, uute nag terrain bi nga xam ne da ngay jànkonteeg lu ñuy wax ay cas pratique, mooy cas yi nga xam ne saa waay da nga see leçon te du am solution. Bu boobaa da ngay def lu ñuy wax preuve d'imagination, preuve de pragmatisme pour mun cee génn. Te tey kii di premier ministre bu réewum Sénégal di Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye ñu ngi commencé di gis lu ñuy wax la réalité du pouvoir ci ay mbir yu bëri. Ndaxte sàmm jikko yi, bu ñu def manifestation, ñun ñëpp ñoom demoon nañ ca, mooy maanaam demoon nañ dooleel sàmm jikko yi. Tey am nay mbir yi nga xam ne aussi ñu ngi koy gis. Loolu tam dafa bokk ci lu ñuy wax la réalité du pouvoir. Il faut pas qu'on l'occulte, même bu fekkee ne sax wax naa ko démb ne ci diplomatie am nay mbir yi nga xam ne xeju fa, ndaxte diplomatie du affaire religion.
Diplomatie du affaire maanaam culture wala déedéet, respecter nit ki ci lu mu doon la. Booy def coopération, parce que wax naa leen ne réew mi faw coopération am, te nit ki nga xam ne dafa am ndombal tànk, parce que Sénégal nekkul benn village à part, dafa bokk ci lu ñuy wax le concert des nations, xaatim ay convention, xaatim ay mbir yu bëri nga xam ne ak mbootaay xeet yi nga xam ne liy tënk àdduna bi da koo tënk. Parce que tey lépp li nga xam ne ay mbir la yi xew ci àdduna bi, daanaka ñun bokk nañ ci, parce que nekkuñu ay citoyens à part, on est des citoyens du monde, mooy maanaam ci àdduna bi, sur le monde global ba globalisé bi, ci lañ bokk. Ba tax na tey mënuñu ne, ndaxte mënuñu ne maanaam njiitum réew bi du dalal maanaam ki nga xam ne borom ñaari tur la bokk, te kooku am ndombal tànk bi nga xam ne askan ba mu bokk ñoo ko jox, mu nekk ndombal tànk bi nga xam ne moo koy may sañ-sañ muy dem di wax ci turu mbootaay boobu noonu. Donc am na lu ñuy wax réel politique. Réel politique mooy maanaam boo tàbbee ci mbir yi, boo tàbbee ci dossier yi, ngay doog a xam ne boo nekkee ci touche bi ak boo nekkee ci biir wuute na. Mu ngi mel ni nga jàng l'école, am diplôme maanaam ingénieur, nga ñëw ci terrain bi, nga jànkoonte ak benn panne bi nga xam ne mosoo ko gis école, waaye dañ ci wut saafara, ndaxte école dañ lay won, dañ lay teg ci raay bi rek, dañ lay won ne la nii lii mooy xam-xam bi, lii mooy truc yi, mais am na ay solution yi nga xam ne c'est personnel, yow yaa ci wut solution. Lii nag mu ngi am kaa ñuy commencé ñu tegal benn yoon duñu vaar, duñu tegal li nga xam ne ñun ñoo ko digg woon, di am yaakaar ne mbir nañ ko jooyanti. Léegi nag, pour dellu soit ci actualité géopolitique mondiale bi, université yi nga xam ne moom la ñuy wax le temple du savoir, mooy maanaam fi nga xam ne fa la ndongo daara di taataane xam-xam, ñoom ñoo récupérer xeexu askanu Palestine. Ndaxte démb, ginnaaw université américaine yi nga xam ne ñu ngi grève, grève yu métti, di wax ne Israël na dakkal, tey France dugg na ci langue bi. Te wax naa leen ne université yi Grande-Bretagne aussi dugg nañ ci xeex bi. Mu mel ni fii nga xam ne fa la ñuy taataanee xam-xam ak sàkku xam-xam, ñooñu daal lii xew bande de Gaza def nañ ko seen mbir. Léegi bàyyituñ ko politiciens yi, bàyyituñ ko société civile yi, dañ ko def seen combat personnel, mooy maanaam seen xeexu bopp bi nga xam ne daal jot na ñu dakkal ñaawteef yi nga xam ne moom mooy am ci bande de Gaza. Léegi nag réewum Russie bu Vladimir Poutine, pour tëj, ginnaaw bu mu gisee ngànnaay yi nga xam ne réewum Amérique mu ngi koy indi, te mu xam ne ngànnaay yooyu bu yegsee dina indil jafe-jafe ay soldaaram ak lii nga xam ne jot na koo am, moom tamit commencé na di fatt wala di bombarder lépp li nga xam ne yaakaar na ne ngànnaay yooyu fa la ñuy jaare, moo xam train la, moo xam ay dépôt la, fa mu daal fa mu njort ne daal ngànnaay occidental mun na faa am, mu ngi koy fagaru, parce que ngànnaay yooyu bu ñu yegsee si terrain bi moom, ce qui est sûr et certain que ne ça va faire des dégâts sur les soldats russes, rawatina nag ci zone yi nga xam ne ci réewum Ukraine lañ nekk, mooy maanaam zone yi nga xam ne ñoom ñoo ko occupé, parce que américains yi dañoo xam ne ngànnaay yi nga xam ne yët nañ leen ko, am nañ sañ-sañ dóor ko ci lépp li nga xam ne soldat russe dafa toog te mu bokk ci frontière u Ukraine. Lii laa leen bëggoon indil seen actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le caméléon. Balaa maa tëj, ma dellu soit encore, damaa fàtte woon na accident bu métti bi nga xam ne am na ci fi ñuy wax Koungheul, 14 morts. Te accident yi am ci réewum Sénégal yépp, wax nañ ko, c'est des facteurs humains. Tey bu ñu déggee ci accident bu métti bi ñu ko am bu Siliko, mu def presque ay 24 morts, dañoo déggoon Association des vulcanisateurs du Sénégal di wax ne pneu venant moo gën pneu bi nga xam ne bu bees tax la, mooy maanaam pneu yi nga xam ne ginnaaw bi ko tubaab yi soxlawul, ñu recycler ko, sànni ko, war a dem mbalit, ay nit di ko importer ci réew mi, parce que nee nañ accident bis bi nga xam ne moo accidenté, cause bi bokk na ci pneu bu éclaté. Waaye du loolu kese, nee nañ Sénégal fiche technique, tubaab bu defaree mbiram, yow créé woo mbir, nga yokk ci porte bagage bi nga xam ne daanaka def na genn wàllu tonne, nga jël fu nekk nga rof fa bagage ci kaw ci suuf, yokk nombre de places yi. Te tubaab bi buy defar fiche technique, fiche technique mooy maanaam ginnaaw ba mu créé busam wala mu créé otom, mu ne oto bi juróomi nit lay jël, 100 kilos de bagage la war a jël, calculé na lépp, test na lépp pour mën a maanaam yokk kaaraange ñi nga xam ne ñoom ñooy yéeg ci oto boobu noonu. Waaye Sénégal dañuy jël kaaraange gi tegee ko nële ci wet, mooy maanaam kaaraange compté wul, lii compté mooy am-am bi, lii compté mooy bénéfice yi. Ba tax na ñii di transporteurs yi ak ñii nga xam ne aussi ñooy dawal oto yi, lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu kaaraange, mooy maanaam sécurité, dañ koy ful teg koy ko nële, di jël oto yi di ko suppar ñi. Yow defaroo oto, xamoo nu ñuy defaree oto ba pare, lii nga xam ne moo war ci oto bi, état bi aussi di seetaan, parce que état bi jàpp na ne pression bi nga xam ne syndicat de transport dañ koy teg jëm ci li nga xam ne day tax ba askan bi yëpp am kaaraange, amuñu fit pour jël ko. Lii laan bëggoon indi seen actualité. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le caméléon, di leen ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam.